Mihraabi ca mihraab ba, wa fataxa te mu ubbi albaabu bunt ba, illa shubbaaka ndare giriyaas ba, ar raqiiqa bay aji sew, ëllësi ba nga xam ne laayam naxu du aaye mina tamakkuni ci jekku min ru'yati shaxsihi ci gis jëmmam ja fii jumlati salaati ci mboolem julli gi. Wa yasuddu te dana sakk, mooy dana ubaat albaabu bunt ba, ida atam ma ndem matal na asalaata julli ga. Wa yubxiihi dana ko desalit maftooxan muy lu ñu ubbi moom bunt ba lil iqraa ngir jàngale. Ba tey nee na mbooloo mi daa mujjoon bari bari goo xam ne mënta génn sax ba dem ba ci jàkka ja. Mu daal di indi jàkka ji ba mu jege fa mu dëkk.
Ndax moom sëriñ bi daawul mànki jàkka ji mukk mukk mukk, du guddi du bëccëg, du jamonoy tàng du jamonoy sedd. Ba tey asamaan si set wecc ak mu xiin ñuul kukk naqaree xool ñooyemoo, du mànki jàkka ji benn yoon.
Am aw yoon woo xam ne itam yoonu boppam la, moom rek moo ci aw, kenn du ko séen ba bu muy ñëw ci jàkka ji ba taxaw fa nga xam ne fa lay taxaw di jiite. Su ko defee mbooloo mi nag moom kenn ku ne am nga fooy aw moom ba agsi ci jàkka ji, waaye bokkute yoonu boppam bi nga xam ne ca lay aw bu dee ñëw. Yoon wi sëñ bi aw jëm si ci jàkka ji moom bu dee ñëw kenn du ko séen, waaye bu agsee nag dana ubbi bunt bi digganteem ak mbooloo mi, waaye du tee bunt bi day des ab giriyaas boo xam ne ci la ñuy séene jëmmam ji. Bu jullee ba noppi nag te bëgg a jàngale, daal di bàyyi bunt ba noona ndax mën a wax ak mbooloo mi la mu bëgg a wax ak ñoom. Bu fekkee nag amul yitte ci jàngale mbaa lu demee noonu nag, mu daal delluwaat bunt ba, delluwaat ci ab liggéeyam. Wa manaxathu mbooloo yi tere woon nañ ko aydan ba tey minal xuruuji ci génn li tamashi ngir doxantu fi turuxi ca yoon ya, maxa àndal insaana ànd ak naka nit muddu tarun ku ñu loru loola li daalika jëm ci loolee, xatta xtaaja ba mu aajowoo ila darbi shubbaakin jëm ci dóor ab giriyaas raqiixin bi aji sew, bu la neexee itam firee ko ab barrière, barrière bi aji sew, baidin bi aji sori, min xaayiti daari ci sàkketu kër ga, bayna hoo nekk na digganteem wa baynal xaayiti ak diggante sàkketu kër ga tarixun aw yoon xalaa wusxi arbaxati adruhin ci yaatuwaayu ñeenti xasab, yamshi dana dox fii ci moom isax taaja ndem aajo woona li tamashi jëm ci doxantu sabaaxan ci suba aw masaan wala ci ngoon aw laylan wala ci guddi. Taraa da nga gis annaasa nit ña xawla hoo ci li ko wër wara a shubbaaki ci gannaaw giriyaas ba mbaa barrière ba, yamshoona danañu dox bi mashi yi ci ak doxam, wa yaqifuuna te ñuy taxaw bi wuquuf yi ci taxawam, ay na ma tawajjaha fu mu jublu, wa rubbama yaqifu amaana mu taxaw fa yatfulu te muy tifli lahum ñeel leen ida atamma ndem matal na njàng ma, aw yuallimuhum wala mu xamal leen masalatan masala. Wal qiraatu te jàng ga it jëhëran ci biral lay doon. Nee na mbooloo mi ci njaareem daa mujjën bari ba nga xam ne sëñ bi mënta génn rek doxantu ndànk ñëwaat, te loolu doomi aadama xawu koo mën a ñàkk. Yàlla may ko ci nag pexe mooy
ab barrière wala ab grillage boo xam ne da koy làngale ak sàkketu kër gi, nga xam ne diggante sàkketu kër gi ak barrière boobu wala barrage boobu diggante bi mat na ñeenti xasab. Bu ko defee nag su bëggee doxantu rek aw foofu mbooloo mi di ko séen.
Kon xam nga nit ñi dañ koy gis bu baax a baax, ndax barrière bi du nekk lu tal, dañuy jàkkaarloog jëmm ji. Su ko defee nag nit ñi bu sëñ bi dee dox dañuy tolloog moom rek, bu taxawee ñu taxaw, bu doxee ñuy dox. Léeg-léeg mu taxaw sax ñaanal leen, tifli leen, léeg-léeg itam mu taxaw xamal leen masala. Day jàng it te njàng mi ci kaw lay jàng. Haza lii kulluhoo léppam siyaasatun aw doxalin la min hu tukkee ci moom lihtiyaajihim ngir seenu aajowoo ilayhi jëm ci moom, istifaadatan ngir sàkkoo jariñu, wastirshaadan ak ngir sàkkoo jub, waxtiyaajihi akuk aajowoom ilayhim jëm ci ñoom, ifaadatan ci ak jariñ, wa irshaadan akuk jubale. Wa iza lam yudabbir te ndéem sàkkalul pexe li daalika ñeel loolee Aadawhu ñu lor ko bil wuqooxi ci daanu xale ci kawam. Wa xadd shahadnaa jàkkaarloo na noog daalika loolee. Xadd add maw nàccaloon nañu maratan aw yoon usbuxan ab baaraam min rijlihi ci ab tànkam. Wa xaraxoo te ñu xotti na alahoo dàllam wa xirsan ngir xir xalat tabaruki ci barkeelu bi masaasi daatihi, bi masaasi daatihi ci laal jëmmam ja. Laakin waaye yedd faaxu day bëmax xaasaa kii xaasaa kii wa zaaka kookee itam bëmax xaasaa kile rek xataa yaqaxoo ba ñu daanu xale yi ci kawam min xëyri xastil idaayati ci ludul jubloo lor fayata adza te muy loroo bi daalika ci loolee li annahu ngir naka moom shaxsun jëmm la naxyifun ji aji sew aw yaram daiful binyati kuy aji doyadi tëggub yaram xawiyun tey aji dëgër fillaahi ci Yàlla laa ya mallu du yokkat wala yadd jarru te du yokkat. Man ngay jàng wala yadd jaru rek mu bàyyi ko ci dajra yadd jaru. Nee na ni sëñ bi def sàkk fexe ci bu dee ñëw ci jàkka ji ak bu bëggee doxantu itam pexe moom mu sàkk ca aw ca wetu sàkkitu kër ga ñu koy séen ca barrière ba. Loolu lépp nee na doxalin la woo xam ne mënta ñàkk ndax dafa aajowoo nit ñi, nit ñi aajowoo ko. Li ko nit ñi soxlaa mooy mu tegtal leen yoonu Yàlla ak ñu amee ci moom njariñul tey ak ëllëg. Moom itam li mu aajowoo nit ñi mooy liggéeyal boroomam ci nit ñi ndax loolu rek moo ko fi taxa feeñ. Te neen loolu nag bu fekkee sakku ci woon pexe kon daañu ko lor bu méttee métti. Nee na sax lor jooj moom lu ñu gis la bu wér a wér ndax am na boo xam ne dañoo xër ci barkeelu ci laal tànkam ba mujj ñuy xëccoo ba xotti dàll wa ba mujj sax ab baaraamam ci baaraami tànkam am na ca benn baaraam bu doon nàcc. Nga xam ne ñoom duñ ko jubloo lor sax ñoom nit ñi waaye xër gi day tax kee ba max kee, kee ba max kee, kee ba max kee, kee ba max kee bañ daanu ci kawam rek ne sax du ñoo koy jubloo lor. Ne kenn ku ci ne sëñ bi la gënal sa bopp ci ñu ci bare bari bokk. Te sëñ bi nag ni ko Yàlla binde woon jëmm ji dafa sewoon te tuuti, dafa dëgër nag ci wàllu Yàlla, amee gëmub malaaka, amee kàttanu biir gu ko Yàlla roof koo xam ne weesu na kàttanu malaaka mbaa Yàlla xam ne kàttan nga demee. Waaye jëmm ji ci boppam moom ci saahir dafa sewoon te tuuti mel ni dëgërut. Noonu nag la sëñ bi nekkee ci njaareem ilaa an ataahu jëm ci ba dikkal ko amrullahi mbirum Yàlla ma. Noonu la sëñ bi nekk njaareem nag ba mu soob Yàlla, Yàlla wooxal ko boppam, delloo ko ci boppam, mooy mu wuyu ci boroomam dem ci kërug dëgg ga. Wa ay janoo te ñu ràññeel li jihaasihi ñeel am waajtaayam muridayhi ñaari taalibeem ya Muhammad ibn Abdirahman at-Tandaxiya al mutawaffa ka di kuñ faat baadu ca gannaaw ba fii shawaali xaami ba'sashin ci koritek atum ba'sas. Ba'sas mooy 1372 ci gàddaay gi, ci tolloole xëy na du sori 1953. Rahmatullahi yërmande Yàlla alayhi Yàlla na doole nekk ci moom. Wa axaahu ak mbokkam ma kaatibal xuruuf yi mi aji bind araf yi le te Muhammad al Amin Jóob mooy Muhammad al Amin Jóob. Nee na bi sëñ bi wujjee boroomam nag moom mi bind téere bii muy sëñ Mat Laamin ak naaru gànnaar bu tudd Muhammad ibn Abdurahman bokk ci waa Tandax, ñoom ñaar lañ joxoon ndigalul ñu waajal sëñ bi ni ñuy waajale ku génn àdduna. Ñu def noona fa xumila te yóbboof ko laylatal arbuxaay ci guddik àllarba min mawdihi bàyyi ko ci bérébam ba fii sayyaaratin ci ab oto ilaa Tuuba jëm Tuuba bi xeelin ci ay pexe uxfiyat yooyu nëbbeef na leen xani naa si walis nit ñi. Wa zahaba te dem li tashyihihi jëm ci ak gungeem xamsatun juróom yar isuhum ñooñ dana leen jiite. Xëy na yar asu sax ngay defee ne moo gën a yell waaye yar isu kasara xayin gi ci arafu alax wi mel na ne moom la siiwee. Ay li mu ci nam ya ummuhum dana leen jiite wala du foo doomam ja a cheikhu Muhammad al Bachir te mooy cheikh Muhammad al Bachir. Nee na biñ ko waajalee dañoo wut oto dal ko cay teg andi ko Tuubaa.
Te lépp nag ñu fexe ba nit ñi kenn yëgu ko. Ña ko gunge woon nag ba muy ñëw Touba, juróom lañ ñoo xam ne sëñ Basiiru moo nekkoon ca bopp ba, maanaam moo leen. Wa arsala, te mu yónnee, ila axi, jëm ci mbokkam ma, as-sayyid Muhammad al Fadil, xalifatina, mi sunu xalifa, alqaidi, ki aji wommat, al aana, léegi, iddaaka ba loolee, huwa moom, fii baadiyatihi, nekk na ci àllam ba, xurba Touba, ci wetu Touba. Waxad arsala, yónnee na it, ila cheikh, jëm ci sëriñ ba Ibrahim Fati, fii daaril Muxti, wa ila cheikh, ak jëm ci sëriñ ba Mbàkke Buso, fii xaryatihi, ci dëkkam ba, xurba Touba, ci wetu Touba. Wa kazalika, naka noone, ilal kibaari, jëm ca mag ña, alxaadirina, ña doy teew, fii Touba, ci Touba. Fajtamaxa, te tase, haawulaayu ñii, wa kibaaru asxaabihim, ak way magi seeni taalube, mooy seeni àndaale, fii aqsari muddatin, ci gën jaagàtti ab diir. Xatta jtamaxa, ba tase, minhum, ci ñoom, naxwu samaaniyatin, lu tolloog 8, wa xisriina, ak 20. Fa sallaate, julee, xalehi, ci moom, a cheikhu Mbàkke Buso, sëñ Mbàkke Buso, bi haawulaayu ci ñii, bi haawulaayu ànd ak ñii. Kullu daalika, lépp loolee rek, bi xufiyatin, ci ak làqu, minal xaamati, ci mbooloo mi, muy Sàmba surabali si, xaw fa fitnatihim, ngir ragal seen fitna. Wa waraxoo, te ñu noppi, min amrihi, ci mbiram, qablan sidaahil fajri, ci njëkk xaruk fajar. Xataa jaxaloo, ba ñu def, xale ci moom, baytan, ab néeg, yooxu laqu bu def na ko tëj, wa yuftaxu, te dee fi ko ubbi. Falamma alima, ba yëgee, annaasu, nit ña, baxda subhi, ci gannaaw suba ga, xaamat, taxaw na, xiyaamatuhum, seen bis penc. Fala tasal, bul jéem a laaj, xanil aqaawiili, walis wax ya, wal afaaxiili, ak jëf yu doy waar ya. Kullu zalika, lépp loolee rek, wal xalifatu, te xalifa ba, al Mustafa, te mooy sëñ Moodu Mustafa, fii njaareem, ma nga nekk ci njaareem, yoo xam li mu di yëgal annaasa, nit ña, wa yuthabbituhum, te mu leen di saxal.
Nee sëriñ Basiru mi nga xam ne nag moo jiite woon ña doon andi sëriñ bi, dafa daal di yeble ci kilifa yi di leen ko yëgal, daal di yeble ca magam sëriñ Fadlu.
Fekk sëñ Fàllu dafa nekkoon ci àllam boobee ca wetu Tuubaa. Taxul nag mu ràññeel sëriñ Fadlu fan la nekkan dëgg-dëgg, nu mu tudd. Daa fekk it nag booba bi muy taalif téere bi, sëriñ Fadlu nekk xalifa, moo tax mu naa xalifatina alqaidi al aan. Ba tey ne sëñ Basiiru yónnee ca maam Cerno Birahim, fekk maam Cerno mi ngi woon ci dëkkam bii di Daarul Muxti. Ba tey sëñ Basiiru yónnee ca sëñ Mbàkke Busa. Sëñ Mbàkke Busa nag ma nga woon ca dëkkuwaayam boobee ca wetu Tuubaa, xëy na kon muy Gede gi nga xam ne fa la nekk. Ba tey sëñ Basiiru yónnee ci kilifa yi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir Tuubaa. Kilifa yi mu wax yépp nag daal di ñëw ànd ak seen dongo yu mag ci diir bu gàtt gàtt, nga xam ne daal diir bu gàtt gàtt la fa tase ci ñoom war naa mat 28. Sëñ Mbàkke Busa moo jiite jullee ga, ñu daal di koy jullee. Lépp nag ñuy làqu rek bañ kenn yëg ko, ndax bu ko nit ñi yëgoon rek ay am, kenn du mën a def la ñuy def. Nga xam ne noonu lañu farloo fexe ba defar lépp lépp laata fajar di fenk. Laata fajar di fenk noppi nañu ba defal barab ba ab néeg boo xam ne manees na koy tëj ak a tijji. Bi bët setee nag ba nit ñi yëg li xew nag, moom nee na dafa mel ne bis penc dafa taxaw. Bul jéem a laaj mukk wax ya nit ñi doon wax ak jëf yi nit ñi doon jëf. Lépp nag nee na sëñ Modou Moustapha moom ma nga woon foofee ci njaareem di yëgal nit ñi xew-xew bi, di leen defal rek nag. Falamma faraxnaa, ba nu noppee, min amrihi, ci mbiram, wa xarajnaa, te nu génn, min awwali baabin, ci aji jëkki bunt, laqiitu, tase na maag, baxda asxaabinaa, lenn ci sunu mbokki taalibe yi. Wa huwa, te moom, lamma yaalam, yëgagutoon, bil waaqixati, ca xew-xew ba. Fa qaala, mu wax lii ñeel ma ne: inni, naka man, raaytuka, gis naa la, albaarihata, biig, fil manaami, ci ay nelaw.
Wa qultu, te ma wax, laka ñeel la, ayna cheikhu, ana sëriñ bi? Fa talawta, te nga jàng, wa ma Muhammadun, déet Muhammad, illa rasulun, ndare muy ndaw, xadd xalat, wéyoon na, min qablihi, ci ak jëkkam, ar rusulu, yonante ya, al ayata, mot li laaya ja. Fa qultu, ma wax, laxoo ñeel ko, ne ko al amru, mbir mi day, kamaara ayta, ni nga génte la, fadxul, duggal. Falamma daxala, ba mu duggee, aayana, jàkkaarloo naag barabu sëriñ bi, wa tafiqa, te mu tàmbali, yataxajjabu, di yéemu. Nee na bin toppatoo sëriñ bi ba noppi, dama génn ci bunt bi njëkk awe rek, tase kenn ci mbokki taalibe mu naa ma: yow day, dama gént biig gis la, di la laaj sëñ bi, naa la ana sëñ bi, nga tontu ma ci alxuraan naa ma wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul. Xam nga Yàlla dane woon Muhammad ndaw rek la lu Yàlla yónni, ay yonante jiitu woon na ko, te na ñooña génne àdduna noonu lay génne àdduna. Taalibe bi ne sëñ Mat Laamin, dama gént gis la, laaj la sëriñ bi, nga daal di may wax rek loolu, tontu ma laaye boobu. Sëñ Mat Laamin ne fekk na waa ji kat yëgagutoon xew-xew bi. Ne ma ne ko: ah, yow day noone nga ko génte noonu la amee, àggal ci biir. Naka mu àgg rek gis barabu sëriñ ba fañ ko def, mu tàmbalee yéemu. Wa qad rataahu, marsiyal na ko, jaamixul kitaabi, aji boole téere bi, bi abyaatin, ci ay bayit. Wax ye ñoom awwalu marsiyatin, mooy aji jëkki ab marsiya, li cheikh yi ñeel sëriñ bi. Wa nassuha, te yaxam ba mooy mada, wéy na, a cheikhu, sëriñ ba, lil mawlaa, jëm ca buur ba, ëllësi ba nga xam ne kaana, nekkoon na, yaabudu, di ko jaamu. Waqad kaana, te nekkoon na, yadri, di xam ne, annahu, naka moom, laysa yabidu, du sax di wéy. Ne moom mi taalif téere bii, bayit yi moo ko wax doon ci marsiyaal sëriñ bi, te defe na ne mooy marsiya bi njëkk a wax ci sëriñ bi gannaaw bi mu delloo ca boroomam. Ne mi ngi tàmbalee ci sëriñ bi day dellu na ci boroomam bi nga xam ne moom la doon jaamu, te naka jekk xamoon na ne ci moom rekk lay dellu. Fa chammara, te mu nekkoon di wogu. Wogu nag mooy boo jëmee ci mbir mu la yitteel, ni ngay woge say sér ndax loolee nga jëm, loolu moo tudd chammara. Yarxaa, di sàmm, min ridallahi, ci ngërëmal Yàlla, maa la nga xam ne iqtadat, sàkk woon na ko, awaamiruhu, ndigalam ya, mislul manaahi, kem tere ya. Wayam hadu, te mu doon laltaayal. Nee na ka jekk sëñ bi dafa taxawoon temm ci lépp lu Yàlla digle mu def ko, lu Yàlla aaye du ko jege mukk mukk. Wayan ha, te muy tere, xanil fahsha, walis aw ñaawteef. Wa ya'muru, te mu daan digle, bil hudaa, ci ak jub. Wa ya'ti, te muy dikke jub ga. Wala yaxloo, te du teengal, du ëppal, bi maa ca la nga xam ne huwa moom yu hadu def na ko miin. Dafa taxawoon temm ci di digle lu baax, te lu mu digle moo cee jëkk mujj ca, di aaye safaan ba, te safaan ba moom du ko jege mukk mukk, du ëppal du yéesal, taxaw temm rek ci sunna. Wa kaana, nekkoon na, ximaada diini, di kenul diine, ayyaama humrihi, diirub fani dundam ga. Banoohu, doomam ya, xad hudoo, jubaleef na leen, ilayhi, jëm ci moom, lébbtixal xaqi, ngir sàkku dëgg. Yaraw na, nekkoon nañ di gis, la ñeel ko, xaqal ubuwati, àqi njureel ga, àqi doon gim doon seen waajur, waajiban, muy waru gar. Wa kaana, Nekkoon na moom sëriñ bi yaraa di gis xaqal bu nu wati àqi njureel ga, muy àqi doon gañ doon doom ci moom. Yoxmadu te fi ko sant. Nee na sëñ bi moo doon kenul diine, moo doon kenul diine gi nga xam ne moo téye woon diine ba mu taxaw jonn jonn, mësta dang daay, mësta naay. Ne doomam it dañ koo jàppe woon ab sëriñ, li ñuy xam-xam ne seenu njureel ci moom la ko Yàlla jaarale. Sëñ bi itam sàmm loola, defar leen ba ñu mel noo xam ne ñépp teg na ci seen bët. Faman ana kan lil yataama ñeel na jirim ñi, kaana nekkoon na ansaa di fàttiloo jamihahum mboole seen usoolahumoo seeni cosaan, wa charru te ay wa yuxmadu def na ko faye bil xayri ci aw yiw. Nee na man day xawma jirim yi ku leen di taxawooti, moom day da leen daan taxawu ba mujj jirim yi daan fàtte seeni waajur ya jiitu ci àllaaxira. Mujj sëriñ bi taxan na jirim yi mel ne mësuñoo ñàkk waajur. Te ne aw ay moom aw yiw rek a koy fay. Bari xaana nag fu aw ay tàkke sëñ bi ñëw fay ko ci aw yiwam. Wakaana nekkoon na xisban di naataange mu xanni an luy aji ndokkeel li ahlil faqri ñeel ñooñ ñàkk. Yi waafoona danañu dikk min shatta bàyyi ko ci béréb yu teqalikoo ilayhi jëm ci moom. Li yur fadoo ngir bu dee fi xont leen, maanaam ngir bu dee fi dimbale leen. Sëriñ bi moo doon naataangel ñu ñàkk ñi, man nga ne moo doon sàqum ñu ñàkk ñi. Dañ daan bàyyi ko fenn fu ne ñëw ci moom, te bu ñëwee rek seen aajo faju. Walaw jaasa doonte daga noon na ay yuf daa bu dee fi jotoo ko, faday naahu kon nu jot ko. Xayra an madat ndare naka wéy na xablahoo ci ak jëkkam assaadaatu sang ya turan mboole seen wama fudoo te jotee fuleen. Nee na bu fekkoon ne kuy bëgg a dem keneen mën na koo jot moom mu toog, kon nee na moo sëriñ bi du dem. Waaye nag la Yàlla dogal ca njaatigeem la ak yonante ko jiitu woon, wane na ne àdduna noonu la ko Yàlla doxale. Ku fi nekk rek diir ba nga fi war a nekk delluwaat ca këru dëgg ga, delluwaat ca boroom ba. Alaa yëgal innahu naka moom in xaaba ndem fàdduna xanaa walis nu bi jismihi ci yaramam wa, mooy ci jëmmam ja, fama xaaba kon fàdduwut xanaa walis nu xayruhu yiwam wa al mutajaddidu way aji yees. Ne bu fekkee ne sëñ bi jëmmam làqu nanu itam day aw yiwam du fi jóg mukk di yees ak a yeesaat. Sëñ bi day bu fekkee jëmmam làqu na itam aw yiwam ak barkeem fu mu toll rek nu di ko gis mu yees ak a yeesaat. Warasaahu marsiyal na ko maliku shuhara ay buur waykat ya fi zamanihi ci jamonoom ja wa naaxiyatihi ak wàllam ga Muhammadu bnul Muhalla alxasaniyu bi xasiidatin ci ak xasiida tuxuni kook dana doyluloo xan marsiyaatil ummati walis marsiyey xeet wa. Wana suxaa ya xam ba nag moo di bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala nabiyihil karim. Yaqulu Muhammadu bnul Muhalla almaaruufu kadi kuñ xame xindal xaamati fa mbooloo mi binnaana ci annaana yarsi dana marsiyaal alxawsa xettal wa al azama ka gën a màgg wal xutba te xutbu ba Ar-rabbaaniya kay ko jóg Yàlla, a Cheikh Ahmad Bamba almaarofa kadi kuñ xame bil xadim ci liggéeykatu yonante. Xamadahoo, Yàlla na ko doole suturaal allahu Yàlla, bi raxmatihi ci yërmandeem, wa axaadate mu delloo xale naa ci nun min barakaatihi ci ay barkeem, amin. Ne am na ku ñu wax Muhammad ibnul Muhalla, te ñenn ñi di ko ëpp wax Annaana. Nee na moom day mënees naa wax ne jamono jam nekkoon ak wet gam féete woon moo doon buuru waykat ya. Moom moomu nag marsiyaal na sëriñ bi xasida goo xam ne moom rekk doy na sëkk, bu fekkoon ne keneen marsiyaalu ko itam genn marsiyaam gi doy na. Mu tàmbalee nag ci sabilul mawti, yoonu dee, muxaayatu dil xayaati, mooy yemukaayu gileg dund. Fama ba'dal xayaati, déet di nekk ci gannaaw dund, siwal mamaati, ndare dee. Nee na dund goo gis dee moo cay mujj. Ku xas gane àdduna rek nay séentu gental àdduna wan ko gannaaw. Xataa bew na wala jéggi na dayo kullal xutu wi gépp jéggi dayo xalal muhaan yi ci aji jànkonte ja. Wa kaana te mu nekk mina sutaati di bokk ci way song ya xalal usaati ca doktoor ya. Nee na dee lu waay mën a mën a bëre faaw rek su bëree yow daan la. Mbër mum jàggi rek faaw mu ruur la fi suuf. Te itam lu doktoor mën a mën a faj mënta faj dee. Dee moom bu ñëwee rek doktoor yépp tële. Wa kullu naasi képp ci nit ñi waariduhu aji rot la ko mel ni aji dikkal la ko. Fa in laa yu baaxit ndeem du bette bin nahaari ci bëccëg fa fil bayaati kon nekk na ci guddi. Nit ku ne say boobu séentu dee ñëw ci moom, ku mu ñëwalul ci bëccëg ñëwal la ci guddi. Xalabaatuhum seeni tuur taadoo danañu daw la xoo jëm ci moom. Fa man lam yaxus koo xam ne laqut xasaba sibaaxi gattaxu raw ga fa huwa moom huwa dañuy sàdda waaw gi ngir way wi aatin aji dikk la. Daa mel ne ñëpp ñëpp dañoo fëx di njëkkante wuti dee. Koo xam ne njëkkoo ca àgg itam loo yeex a yeex da nga ca agsi. Fekkoon ne ab kursi la daal ñu samp bant ne ku ca àgg sempi ko wane ne yaa raw, xamal ne kon ku la njëkk a àgg semp bant ba ne moo rawit du tee yow nga fekk ko foofa rek. Ñëpp ci àgg daal moom. Fa Yàlla ki ca yow xaayatan ci ab yemukaay xiya boo xam ne moom mustaqarrun ab saxukaay la li taifihim ñeel aji wër seen wa mujtamahu shataati tey dajawukaayu way tasaaroo ya wala tey dajawukaayu lépp lu tasaaroo. Nee na ciy dee yemukaay la boo xam ne lu waay wër wër da nga fa àgg taxaw. Te itam borom ruu yi lu ñu sore sore ak lu ñu tasaaroo tasaaroo moom de dana leen boole ngëpp, dana leen boole ngëpp, du bàyyi kenn. Famal waa nii déet aji doyadi ja muy aji yéex ja yu xassiru muy gàttañlu xan ma daaxaa walis lefam ma wala yejitaasu xaati du ko jéggi Rabbul adaati boroom jumtukaay ja wala boroom xel ma wala boroom kàttan ga. Nee na buñ nee dee mooy yemukaayu ñëpp de jàppal ne lu waay yéex yéex da nga dox ba àgg ca, lu waay gaaw gaaw itam ak lu mu yeewu yeewu Mënta fexe fexe ba jéggi ko rek jàll, wala mu wetu ko rek jàll, faaw rek mu àgg ci moom taxaw. Kon ki gaaw ak ki yeex ñoo ci yemoo. Ka ànnal mawta daanaka dee ma dubatu ndabul teraanga la, daxaalool woote na ilayha jëme ci moom aljafala wooteeg ba bëstal, maanaam woote gu matale ñëpp rek mooy aljafala. Assamihu aji dégg la ja, assamihu daa ami maxnaam almusmiu mina duhaati ci way woote ya. Dafa mel ne dee day ndabul teraanga loo xam ne dañ caawoo ñëpp ñëpp ñëpp, te it ñëpp ñëpp wuy si, kenn du des gannaaw. La in kaana giñ naa ne dem nekk na alxadiimu liggéeykatu yonante bi ajaaba di wuyu daa yi maniyati yi aji wootey deexam nga xalaa raxmi shunaati ànd ak toroxtel way bañ ña, faqad sabaqat kon jiitu na.